Ñu ñëw ci li nga xamante bi moom la ñuy wooyee maanaam waaye yàlla yooyu tey.
Mën nañ ko wax de, mooy li ñu tuddee xuuru xar, noonu lañ koy tuddee ci suñuy kër ak et tout ça, donc mën nañ ko wax ci télé bi.
Xam nga Pape, réew mi daa naqaree waxtaanee.
Waaw, waaye déet, ñuy waxtaan rek, amul solo.
Ndax dañuy wax ne teggin. Waaw, réew mi dañoo soxla teggin lool, te bari na loo xam ne boo ko waxee, fan koy xoolee du nekk foofu.
Waaye bu dee kër yi, ñun bu ñu toogee, loolu lañ ko tuddee de.
Waaw, loolu lañ ko tuddee.
Noonu lañ ko tuddee de, wax dëgg yàlla, tuddee wuñ ko leneen.
Jeex na.
Wallaay, noonu lañ ko tuddee ci grand place yi, tuddee ko ci biir kër yi.
Barakallahu.
Wallaahi.
Gis nga Pape, nit ñi dañ dul fàttali ko rek, waaye bu njëkkan xale lañ ko daan jox.
Waaw.
Mu lekk ko.
Waaw, xale yi dañ ko daan xëccoo sax ba léegi.
Waaw, est-ce que xam nga lu waral mag ñi doon ko féetaleeg xale yi?
Lu tax?
Dafa am li ñuy wax maanaam hormone, maanaam li tubaab tuddee testostérone.
Testostérone, waay.
Daf koy renforcer.
Parce que gis naa tubaab yi defar boisson yi maye cawarte.
Ok.
Ñoom dañuy jël bagaasu nag bi, nag la xaw ma. Tóoroo xaw ma.
Nag.
Dañ ci am na luñ ciy jël.
Waaw, si.
Di ko defaree boisson yi di joxe cawarte.
Kattan, waaw. Xam nga animal.
Waaw.
Bi ko yàlla sàkkee pour Pour doomu aadama tax.
Yàlla moo garaaw nag.
Gis nga mag ñi, li tax ñu amoon benn philosophe.
Waaw.
Dañ lay def loolu dara te duñ la leeral li waral ñu lay def loolu. Parce que xale, ngóoraa baax ci moom. Léegi nag boo demee nag ba ñàkk ko bisu Tabaski, bàyyil xel ne kon mën nga koo dab dabaatal. Ba tey waaye yàlla yi boo ko daggee rek ak karaw gaag bul fees nag. Yow mi nga xam ne nii dem nga ba doon mag.
Waaw.
Nga bëgg a dab dabaatal programme boobu.
Waaw.
Bu dee nag da ngaa amee xale yu ndaw, ñoom nañ koy lekk, ñam yi nañ koy lekk, mais bu dee yow da ngaa dem ba âgé, ba am, bon, âgé bi mooy 30 ans.
Waaw, boo âgé rek bëgg a dabu.
Ok.
Waaw.
Boo daggee loolu nga tuddoon sànq.
Waaw. Bagaasu xar bi.
Bagaasu xar bi.
Waaw.
Ut 1 litre ndox, sóob ko ci cin, baxal ko ba mu mat 30 minutes.
Te doo ko trans.
Déedéet.
Noonu mu ne Non, ok.
fees noonu mu mel rek. Nga baxal ko, boole ko ngëbu xorom. Ngëbu xorom maanaam mooy kuddu añu xorom rek.
Waaw.
Nga def ko ci.
Waaw.
Nga bàyyi ba mu bax ba fuur. Nga xel lu mat kaas bu mag, nga naan ba sa biir fees.
Ndox mi nga ko baxalee.
Waaw.
Ah.
Mais naan ci benn kaas nag.
Kese.
Ku amul soxna tamit, waxuma nga essayé ko. Am na ku ko fa essayé woon daaw. Mu woo ma na ma lu koy wàccee, ma ne ko xawma ko.
Eh waay, kooku de xanaa Pape Samba Thiam la.
La koy def nag mooy ñaare.
Wala Pape Lam.
Waaw, la koy def nag ñaare. Boo dajeeg ak xar mu alde.
Xar mu alde mooy lan?
Mooy xar moo xam ni maanaam sëyukaay bi daa baax lool.
Ah, xar mu góore.
Waaw, mu góoree, waaw.
Ah.
Maanaam boo ko naanee dootoo ko tollanti.
D'accord.
Te loolu.
Xar waam dangar.
Xar mu am
Boo jëlee bagage am baxal ko, def stratégie boobu.
naan ko. Waaw.
Du doo wàcc.
Moom kii maan la. Maanaam yaakaar naa ne ba moytu di nga ci bari ay.
Ay candidat.
Ay
Man mii sax, incha allah, soobee yàlla, du loolu moom naa ko testé, te moo ko testé naa la woo itam wax la.
Pape, pour ñëwee ci li nga xam ne ba tey mooy làmmiñ bi.
Pour ñuy seetaan, bind leen de, bind leen, mais en même temps woote leen, parce que tey daanaka mooy dernier jour avant ñuy dem Tabaski.
Gis nga ko, ma nga nee.
Moo ne nii.
Waaye bii nag.
Bii dañ ko xolli.
Bii dañ koo fees.
Bii dañ ko fees.
Waaw, bii ñu fees nag, xale moo ko war a lekk.
Ah, kon doo ko fees bu dee mag mi la. Sama classe bi.
Bu dee Mag bi, bu ñu mënee indi bu ñu feesut.
Noonu nga koy daggee rek.
Waaw, noonu lañ ko daggee rek.
Ak kawaru xar beeg yëpp.
karaw Yëpp ñu sóob ko ci cin bi, sotti ci ndox kese, def ci xorom. Bu baxee ba mu bax, ñu xel ci lu toll ni kaasu verre bu mag, mu naan ko.
Mais xanaa boo ko naanee ba pare, mën nga ko feesal xale yi ñu lekk, ñoom ñu lakk.
Waaw, non. Non.
Lekk li ci des.
Déedéet, bon, yow boo xasee naan nag, gasal suul nag moom.
Ah, d'accord.
Boobu saa boo xasee naan rek, gasal suul. Bu dee ne da ngaa bëgg xale yi lekk ko nag.
Kon de Bagage yooyu njaboot gi duñ ko jëfandikoo.
Waaw, bi ngay gasul.
Waaw.
Bi nga xas naan.
Waaw.
Bi nga xas naan moom, bu ko jox xale yi.
Ok.
Waaw, ndax loolu maanaam dafa bari lu ca nekk yoo xam ne
Ça c'est bon à savoir, loolu jar naa xam.
Bi si topp mooy, Pape, li nga xamante bi mooy maanaam élégance.
Waaw.
Yéen tubaab yi, yéen a wax loolu.
Éloquence, maanaam wax yu neex.
Voilà. Mi ngi ci xar ba tey.
Ah bon.
Mooy fasaaxa ci arab. Ba tey làmmiñ wi wate boo ko daggee. Waaye bu mu doon làmmiñ bu muuma ba tey.
Waaw.
Na doon làmmiñ xar moo xamante maanaam day mbeem.
Xar muy mbee.
Waaw, nga dagg làmmiñ bi. Nga seet ku mën a bidd saaru xabasa.
Xabasa.
Waaw. Ba mu jeex. Xabasa wa tawalee ba mu jeex.
Waaw.
Ñu xent ko, ñu def ko saafara, xent ko, toggi ko làmmiñ ak xorom tuuti.
Maanaam xabasa bi lañ lay njëkk a bindal.
Waaw, moom la ñuy bind saafara ba mu jeex.
Def ko ci këyit.
Waaw, ñu xooj ko ci ndox ba mu maanaam nañ ko bindee biggu fóotur.
Fóotur bu ñuul.
Waaw.
Boo ko xoojee ci 1 litre rek mu yàbbi.
Waaw.
Léegi nag nga jël làmmiñ wi toggee ko.
Nga jël ndox moomu yàbbi ci këyit gi.
Waaw kay.
Nga jël làmmiñ bi.
Waaw. Waaw, def ko ci. Def ci xorom, daa koy togg.
D'accord.
Bu ñoree làmmiñ waa nga nee. Bu ñoree nag léegi nga jël làmmiñ wi daal di gas suul naan ci ñeex mi, waaye waxuma nga lekk ci làmmiñ wi, ndax boo lekkee làmmiñ wi waxkat ngay doon.
Eh way, parce que làmmiñ wi gis naa ñu koy cere.
Waaw, des koy cere moom.
Man mbaa sama yaay joxuma woon ci làmmiñ wi ma nekkee xale. Damay wax rek, damay yéendoo wax sëñ Alaaji Malick.
Waaw, waaye nag am na solo.
Waaw.
Am na solo lii lépp, maanaam mag ñi la Yàlla mayan rek.
Wallahi.
Ndax xam nañ ne Tabaski barkeel na.
Léegi boo roccee làmmiñ wi ba suul ba pare.
Waaw.
Ci ngay doog a jël ndox mi nga baxal.
Waaw.
Ñeex mi.
Ñeex mi nga naan ko, waaw.
Nga naan ci benn kaas.
Waaw, nga naan ci benn kaas.
Wala mu ñett pour tóol.
Waaw, ba tey ñett baax na.
Waaw.
Loolu mooy pour bu fekkee ne da ngaa bëgg doon koo xam ne maanaam da nga am xorom su wax.
Loo wax ñu dégg la.
Loo wax ñu dégg la.
Am éloquence.
Waaw kay.
D'accord.
Boo ko defee rek da ngay gis ne loolu moom am na solo lool.
Macha Allah.
Kon yaakaar naa ne programme boobu bari na lu ca nekk. Su ñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax sébourit.
Waaw.
Sébourit, yaakaar naa ne ñi koy saan xam nañ lan mooy sébourit.
Seb la, c'est lan?
Sébourit.
Sébourit.
Waaw, sébourit mooy gannaaw boo feesee xar mi.
Waaw.
Loolee ñu yàkkamtee suul, nga xam ne dañ koy génne di ko ratt.
Ah, mooy butit yi.
Waaw, mais nag sébourit ak butit bokkul.
Ah, mooy lan sébourit kon?
Waaw, sébourit mooy tubaab déchet la ko tuddee. Mooy.
Ah, déchet. Mooy liy génn ci.
Waaw, ci mbaq, maanaam ci kii bu mag boobu.
Ah, mooy mbaq bu mag bi.
Mbaq bu mag.
Ah, d'accord.
La ca nekk moom ngay jël.
Parce que ñun dañ koy wulli.
Waaw kay.
Raxas ko ba mu set, dindi ko, sànni ko.
Voilà, loolu ci nekkan nag te waroon koo suul.
Waaw.
Ëpp naa suul.
Mooy li mel ni neefere noonu. Ne ci mbaq mi.
Waaw. Ëpp naa suul de.
Ah bon?
Ah.
Moom xetam neexul sax.
Waaw, xet bi da neexul moom, waaye xam nga bu dee da ngay faju.
Waaw.
Loolu doy waar.
Waaw, ko bëgg akara da ngay ñeme kaani.
Da ngay ñeme kaani.
Dëgg la de.
Pape, kooku, ki ko bëgg a jëfandikoo, da koy jaxasee ak sungufu xay.
Sungufu xay.
Waaw, sungufu xay.
Maanaam boo loqatee li nekk ci mbaq moom ba pare.
Waaw.
Nga tegee ko boor.
Waaw.
Nga jëlëb sungufu xay.
Waaw, nga sotti ko ci, jaxase ko. Nga dem nag weer fàtte ko foofu. Kooku moom nangu na nga fàtte ko foofu pendant une semaine.
Doo ci def ndox, da nga koy jaxase noonu Ak sungufu xay.
rek. Da nga koy jaxase noonu rek, bàyyi noonu. Waaw.
Waaw.
Su ko defee, su woowee nag mën nga ko dëbb, denc ko ci sa pot, yaa xam.
Waaw.
Loolu pour sa affaire seytaane la.
Ah, dafa baax ci seytaane.
Waaw, cuuraay la.
Ah.
Day désinfecté.
Ok.
Waaw, yaram moom lu ci nekk lu docteur mënut a faj. Bul dem fenn. Waaw. Compal nga ne ko ci nga suur nga xool.
Parce que am na yoo xam ne docteur mënu koo faj.
Déedéet.
Ay seytaaneek ay ngelaw seytaaneek yenn détails yi.
Waaw, jeex na.
Léegi boo ko weeree pendant des jours ba mu wow koŋ.
Ba mu wow koŋ, jëru yàkkamte boobu moom du mën na xaar après Tabaski.
Macha Allah.
Su ko defee kii suuru moom bu suuroo.
Waaw.
Moom dina xam li mu suuru lan la. Ba xam nu mu def. Lépp loo xam ne dem nga fu nekk rek.
Waaw.
Te gis na gisoo ci tan.
Waaw.
Ba ci coroxaan yi ñu naan seytaane la ak yaram wu tàng yi, jafe-jafe yu baree bari bari yoo xam daal neexute leeral. Suuru ci rek nga xool ba xam looy gis. Kon defe naa ne programme boobu Am na solo lool.
am na solo. Ok.
Waaw, yaa ngi tudd sànq ci buum gi.
Waaw, buumu xar bi.
Waaw, buumu xar, xam nga xar buñ ko jëndee ba indi ko ci kër gi.
Waaw.
Ba yeew ko. Fan koy yeew, bis boo demee bëgg a utiliser buum gi nag, ci façon bii ma lay wax nii nga koy, da nga koy defee nii ma la wax. Bisu Tabaski bi booy dem di yeewi ji xar mi, doo ko yeewi ak sa loxo, paaka bi ngay jël dagg ko ci digg bi.
Maanaam Bi nga jëndee xar bi ba indaale ko buumam.
Dafa xaw a compliqué nag. Waaw.
Fa nga ko yeew.
Fa nga ko yeew.
Boo xëyee ba laataa nga koo rey.
Ci lan ci jour Tabaski bi.
Waaw.
Booy dem pour jëli ji xar mi pour war koo rendi.
Waaw.
Léegi paaka bi mooy dagg buum bi, mais bu ko fecc ak sa loxo. Paaka bi moom ngay dagg buum gi.
Bu ko defee fa nga ko yeew da yeewit ba dafay des.
Waaw kay, nga bàyyi foofu nag. Ba rendi xar mi ba fees ba pare, nga dëppaat dem foofu nga ko daggewoon nag.
Moom mu ngi laajte naan buñ ko takkee ci baat, takk ci tànk, y a pas de différence.
Waaw, xam naa li gën nag mooy takk ko nag ci, ndax xam nga xar boo ko takkee ci baat wóorul. Sax wóorul ci xar mi, ndax xar dafa bari déplacement.
Fu léej.
Waaw, dafa léej.
Waaw.
Donc takk ko ci tànk moo gën.
D'accord.
Gaw ko ci tànk moo gën.
D'accord, mais boo ko takkee ci tànk.
Waaw.
Fi nga daaj affaire bi ba takk ko. À partir de foofu rek mën nga faa dagg. Bu ko def buum gi gudd mën a def nga mën koo jàpp foofu. Bàyyi fa daggit wi.
Bàyyi fa daggit ba.
Ok.
Boo demee ba rendi ba noppi nag, nga dëppaat nag ñëw ci buum gi.
Daggit ba nga fa bàyyi noonu.
Waaw kay.
Waaw, nu mu toll baax na.
Waaw, léegi nag nu mu toll baax na, nga xool njaboot gi nga xam ni bëgg nga leen a sàmm.
Waaw.
Ci pour rek yi xew ci jamono.
Waaw.
Léegi nag nga ci dagg par 4 centimètres wala par 3 centimètres. Suñ paree ñu dem ci uuree bu xaraj.
Waaw.
Ñu defee ko noo xamante bi mën na ko takk. Bu ko xasee takk 40 jours rek, bu ko neexee mën na ko tekki.
Ah, nga dagg ci nombre say doom par exemple. Ku ne nga daggal ko ci lu ndaw.
Waaw kay.
Yóbbu ko ci uude mu ëw ko.
Jeex na. Bu ko defee nag, bu ko xasee takk 40 jours.
40 jours la koy takk.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Pape, lii ñuy wax nag.
Loolu lu mu koy def? Day sàmm xale bi.
Day sàmm xale bi ci mu bañ a jaxasoog maanaam kenn te jaxasoo ak jëkkëram jotut.
Ah, loolu ci doom ju jigéen.
Voilà.
Ci doom ju jigéen.
Doom ju jigéen.
Pape Samba defal ko Yacine, ah, ku ci am doom bu jigéen.
Ok, doom ju jigéen daal day sàmm daal. Loolu daal bokk na ci li nga xam ne daal dañ ko daan def ngir aar njaboot gi ci xeeti yàqu-yàqu yi nekk ci jamono. Xam nga xar bi ci ëpp importance bokk na ci kiy jàng te mënta mokkal. Boobu baax na lool ci jamono ji nga gis ne da ngay am xale boo xam ne dafay jàng mais du ko mokkal.
Maanaam xe mu mel ni lu nëx.
Voilà, dafay am problème mu jàpp. Te pourtant paake bi rendi xar mi, li nga bëgg ci xale boobu mën nga koy amee ci paake bi rendi xar mi.
Nan nga koy jëfandikoo?
Très bien. Bu ñu rendee xar ba noppi, paaka boobu la ñuy fomp ba mu set. Ñu bind ci iqra bismi, ñu def foofu benn point, ñu bind nag àggale tur bi Pape Cheikh Diallo moo xam.
Wala xale bi, turu xale bi.
Voilà.
Mais lu ñu bindee?
Bépp bic boo xam ne mën naa yàbbi rek baax na.
Ah, feutre par exemple.
Waaw, feutre baax na.
Mais fekk nañu fomp deret bi ci paaka bi ba pare.
Fomp ko ba mu Waaw, mën nañ ko raxas ba mu set.
Doo ko raxas. Waaw.
Buñ ko raxasee ba mu set, ñu bind iqra bismi. Léegi nag am na foofu benn sew-sew bu fa nekk.
Waaw.
Xar mi nu rend aussi, nan wóor ne muumu, ndax xar de muuma.
Ah, am na xar yu muuma.
Waaw.
Ah bon?
Waaw Pape.
Musuma xam loolu.
Xar day muuma, ndax fi mu ne bokk na ci sart yi tabaski. Bu muumaa wàññiku na.
Waaw.
Bu tëxee wàññiku na. Bu gumbaa wàññiku na. Yaa ngi dégg? Bu matul at wàññiku.
Xar mi warta doon handicapé.
Waaw, warta doon handicapé. Très bien. Mais Pape, mu am benn sew-sew bu nekk ci xar.
Mooy comme ni ñu ko bindee nii.
Ok.
Xar bi dafa war a mbee.
Dafa war a mbee.
Xar bu mbeewul mooy xar mu muuma.
Muuma. Mais Pape, laaj ma nooy def ba xar ne ba xam ne xar mi muumu.
Waaw, nooy def nag ba xam ndax xar mi muuma la wala du xar mu muuma muuma wut?
Gis nga waaye yàllaay xar mi. Xam nga dañuy jàngale, dëkk bi daa naqaree waxtaane.
Waaw.
Fu ma jëm mooy wala waaye yàlla yi, ndax xam nga li ma bëgg wax, yaakaar Boo nekkoon naaj, bu fekkee ne xar mi muumuwut, day àddu.
Waaw. Waaw, parce que foofu boo ko lambee rek mën nga koo gaañ.
Waaw.
Donc bu mbeewee rek nga xam ne xar mi muuma Waaye boo ko lambee mu ne pat.
Jeex na. Waaw, muy kërti Kërti.
muuma na. Ah, foofu la ñuy
Gis nga mag ñi li tax ñu garaaw. Animal dañoo xaman fu ci nekk bu leen yàlla santee nan leen def ba détecté.
Kon na ñëpp jóg testé seeni xar, ndax xar yi muuma wuñu, xar yi ci kër yi.
Léegi dina silmaxa.
Waaw.
Nooy def ba dina silmaxa.
Waaw.
Dina xool te du gis. Te bu xoolee te gisul, ça veut dire que mooy matul.
Noo koy testé?
Ok, waaw, yaa ngi may bëgg a neex de.
Waaw.
Boo jëlee musuwaar.
Waaw.
Muur ko boppu xar bi.
Waaw.
Bu fekkee ne maanaam maa ngi ñëw ci tëx bi sax, maanaam gumba laa bëgg wax.
Waaw.
Lu ñu wax sànq mooy tëx bi.
Wax nañu muuma.
Waaw.
Léegi ñu ngi ci xar bu dul gis. Bu silmaxa.
Waaw, bu dul gis, ok.
Waaw.
Bu dul gis, da ngay joxoñ sa baaroom.
Nii.
Da ngay joxoñ sa baaroom.
Ci kanam gi, ci bët
ba mu des 4 centimètres, nga xool ba xam nu muy def. Xam nga liy gis baaroom bi bu ko jubee, bu yàggee nu muy def?
Day dawale ay bët.
Très bien, xef bi day wàcc ak a ñëw.
Waaw.
Day mel ni comme yow ni nga xamee sa bopp rek.
Waaw.
Day waaw, noonu la, noonu lay def. Léegi bu fekkee ne yaa ngi dem ba di ko waajal laal, te xef yi déplacé wut, moo lay xamal ne xar bi mi ngi gis mais gisut. Mooy mi ngi maanaam li ñuy wax xelleeral.
Mooy xar mu gumba.
Waaw, xar mu gumba.
Dina xoole.
Waaw.
Dina kapp kappal xuli bët yi.
Voilà.
Waaye fekk na gisut.
Fekk na gisut.
Très bien.
Léegi bu ñëwee ci wàllu tëx.
Tëx, waaw, xar wu dul dégg.
Waaw kay, xar mu dul dégg. Parce que dafa am importance lii. Parce que fan jëm, loolu dafa am njariñ. Te loolu lépp nag diina ji de moo laaj ne bu fekkee ne yii matul,
Xar wa julliwul.
Xar wa mënul, tabaskiwul.
Ok.
Kon yow yaa ngi ci domaine nooy def ba xàmmee yooyu, pour bañ a dépendre ci ki nga xam ne day jaay, ndax kiy jaay moom du ñëw na la xar mi bu ko jënd parce que Jeex na.
Moom marchandise am rek lay jaay.
Léegi bu fekkee ne xar mi dafa tëx, da ngay fexe ba jël morceau nga muur ko.
Bu dee dafa tëx. Bu dee da ngay testé ndax tëx na wala tëxul. Morceau ngay muur ci kanam.
Ok, soo muuree morceau ci bët yi ba du gis, maanaam morceau bu fatt nag, boo mënee lu koy ëttal rek, bu dawulee rek moo lay wan na Ok, moo lay wan na tëx na, parce que bu dee day gis ses bi ngay def mën naa tax mu daw.
xar bi tëx na. Ok, d'accord.
Mën naa du doon xar moo xam day nante, waaye moom déggul parce que mi ngi gis, mais morceau bi ngay muur nga xam ne xañ nga ko bët yi. Léegi yaa ngi xool nopp yi mi ngi joxe wala joxe.
Ndax dina dégg wala déggul.
Ok. Pap, mag ñi Yàlla may na leen xikma fu ci nekk rek. Loo fi tudd tey rek.
Kon nag am na ñu gëj a tabaski, ah, ndax yi professeur El Hadj Malick di wax yëpp, ñaare duñu ko testé pour xam ndax xar wi nu bëgg a tabaskee tabaski naam tabaski wut. Et pourtant règle yi yëpp l'islam da koo santaane.
Très bien.
Daa am xar nu mu war a mel pour ñu doog ko mën a tabaskee.
Baarakallaahu.
Waaw.
Bu ñëwee ci nooy def ba mat ba xam ne mën na at. Xar pour mu mën a tabaski, il faut mat at.
Il faut que mat at d'abord.
Donc nag bari na ñoo xamante bi yaa ngi dépendre ci ki lay jaay, moom mooy ñëw na la mën na at rek. Donc sa yoon nekku si nga jënd.
Wallaahi dëgg la de.
Mais yow miy jënd.
Moo tax ñiy jaay tam war nañ ci seet Yàlla.
Waaw, waaye Pape, dëkk bi doy na waar de.
te bañ a xool bénéfice rek. Ah.
Léegi nag pour nga bëgg a xam ne mën na at, Pape, nooy def? Mooy da ngay yëkkati tuñu suuf bi. Bu fa benn bëñ manqué mooy at la.
Mooy foq benn.
Foq, très bien. Mooy foq benn. Waaw.
Ok.
Xar du am bëñi kaw, bëñu suuf rek lay am.
Xar.
Waaw. Ni koo ko wax mu jaaxal.
Xar yëpp.
Xar.
Xar ba ñu suuf rek lay am.
Waaw, bëñu suuf yi la ko Yàlla jox.
Xar dina jàll.
Waaw, day jàll ndax day foq.
Ah, foq benn, foq ñaar. Dëgg la.
Foq benn, foq ñaar, foq ñett.
Mais xar du am ba ñu kaw, kon ba ñu suuf lay am. Musuma xam loolu.
Nga gis ne kon loolu benn bunt la woon pour ñu ubbi ko. Pour lan? Pour ñi nga xamante bi dañuy tabaski. Tabaski sunna la. Muy sunna mu xàkkada, waaye nag yow mi koy def xamal li ngay def lan la. Ndax norme yi tamit da cee am yoon ngir nga mën cee am li nga xam ni mooy pay gi.
Waaw.
Parce que waroo dépendre yow ci nit ki nga xamante bi moo lay jaay, lam la wax rek nga dépendre ci, yow nga bañ a xam dara ci animaux bi.
Parce que kooku moom intérêt am rek lay dox.
Intérêt am lay xool.
Très bien.
Kon foofu xam nga foofu léegi xar mu tëx, xam nga xar mu gumba, xar mu muuma, xam nga xar moo xamante bi
ay bëtam baaxut.
Ay bëtam baaxut.
Waaw.
Léegi soo ñëwee ci waaye Yàlla yi, ndax xar mi yoom na wala yoomut, noo koy xamee?
Ah, xar day yoom.
Day yoom, te bu yoomee manqué na.
Très bien.
Bu ñëwee ci xar mi, gis nga boo dawalee sa loxo ci diggante ñaari tànk yi darjeer yi jëm ca fa awra ba di génnee. Boo ko defee trois fois, da ngay gis sidit bi dina commencé tendre.
Ah, nga mel ni lu koy romb.
Waaw kay.
Boo ko frôlé noonu rek.
Voilà, di ko frotté.
Bu dee xar mu baax la.
Bu ko dee xar mu baax la, dana wane boppam. Lam nam mel rek lay daal di wax.
D'accord, bu dee góor dëgg la.
Bu dee góor la. Kooku kon kii jënd na bàyyi xel yi ñuy wax lan la.
D'accord.
Bien vrai que tàpp dina tabaski, waaye nag kañ lay tabaski? Saa bu demee ba yii yëpp amut. Kon loolu entre parenthèse la woon rek pour ñu xam ne jur xam ngi da cee am solo te bañ a dépendre ci Ki koy jaay.
ki koy jaay. D'accord.
Su ko defee nag xar moomu nag tey ñuy tabaskee. Paaka boobu nga xam ne bii bu ñëwaatee ci kiis bi, ndax moom la commencé woon te àggale ma ko, ndax damaa bëgg na leeral xar yi point bu ci pour mën a xam la nga soxla am na ci wala amu ca. Ndax tey yow tey jii bis ni ki tey xam nga ne xar moom boo bësee waaye Yàlla yi rek bu yuuxoo, moo lay xama ne moomuwut. Bu dee tëx na xam nga ne ngay def. Bu dee dafa gumba xam nga ne Waaw.
di nga xam ni ngay def.
Léegi nag mag ñi ci bisu xarum tabaski, ci bisu tabaski, balaa xar ma, balaa ñoo rendi xar mi, dañuy ut ndox teg ko ci kanamam mu sëgg naan ba siggi.
Balaa nga koo rey.
Waaw, ñoom mag ñi dañ daan def noonu.
Ah, maanaam bu ñu xëyee rek.
Waaw, bu ñu xëyee noonu, bu ñëwee ba ci jour bi.
Waaw.
Ba war a rendi xar mi, dañuy ut ndox tegal ko xar mi.
Ah, laataa rend bi.
Laataa rend bi. Gis nga mag ñi nin joxee cër xar.
Wallaahi. Wallaahi.
Parce que dañ ko bàyyi xel. Bu xar mi naanee ba sigg, Ba siggi, ñu tàng ca ndox moomu teg à côté. Gis nga paaka bi rendi woon xar mi sànq. Te xale bi am problème mu jàpp. Moo xam ñàkk a mokkal. Moo xam lu mu jàpp da koy fàtte.
Xale bu parcourisé.
mag Waaw kay, mag ak xale ci yam nag. Paaka boobu soo ci bindee iqra bismi, nga def turu xale bi.
Iqra bismi kese.
Waaw, kese foofu ngay.
Iqra bismi.
Waaw.
Boo ko mënta bind, nga jox ñu bindal la ko.
Ñu bindal la ko.
Iqra bismi, daal di ci toftal turu xale bi.
Très bien. Boo paree nag, nga jël paaka boobu, nga boyal këriñ, lakk ko ci ba mu xong. Ndox mi xar mi mujjee naan, nga tàng ci lu toll ci kaasu weer, nga sëpp ko ci mu fay.
Mu fayee ci biir kaas.
Waaw kay, mu fayee ci biir kaas bi.
Waaw.
Nga jox xale bi mu naan ñetti Guux yoo xam da koy dongamtal.
ñetti guux. Dongamtal mooy la?
Dongamtal mooy naan benn, ñaar, ñett.
Ñett.
Gis nga Pape, lii lu am solo la, te loolu tam bu la yaa ngi koy mën a amee ci bis bi. Waxuma nga bàyyi ba fàtte ko, nga bëgg koo def dabaatal.
Ci tàng-tàng bi rek, boo ko fa boo rayee xar bi ba pare rek, mën nga ko def.
Mën ngaa commencer def sa programme boobu. Loolu kon benn point nga noonu.
Très bien.
Bi ci topp mooy li ñuy wax wextan bi.
Wextanu xar wi.
Waaw, wextanu xar bi.
Waaw.
Ba tey yaa ngi gis xale boo xamante bi day toog toll ci wax te du mën a wax.
Waaw.
Ci 3 at jàpp 4 at.
Waaw, yenn saa yi am na ay xale yu yéex a wax.
Waaw, loolu bari na ñoo xam ne si xañ na ñi ngi seetaan émission bi. Ñoom jaar nañ. Su ko defee wextaan boobu, Pape, ki toog 3 at mënta wax, waaye bu mu romb nag 3 at.
Bu dee gone gi toog na 3 at yoo xamante ni waxut.
Waxut.
Waaw.
Bay dugg ci ñeenteel bi.
Waaw.
Bu mu paasee ñeent yi. Gis nga, bu Yàlla tombee Tabaski jot, na jël li nga xam ne mooy wextanu xar bi. Mu jël kaasu ataaye, def ci ndox ba mu xaw a digg. Mu toq ci ñetti gut.
Ci wextan wi.
Waaw. Na fexe ba mu naan ci donte benn guux la, mu xool ba xam.
Ñetti toq ci.
Waaw.
Ñetti toq ci wextan wi. Parce que wextan d'habitude dañ koy sànni.
C'est ça.
Ah.
Importance bi wextan am, ku ko xam doo ko sànni ci jour Tabaski bi. Parce que pare wu ma ci explication bi après. Mais loolu benn point la ci ñi am jafe-jafe boobu. Te ñaata nit ñoo am problème boobu?
Bëri na.
Ba xëy màggaale ko.
Bëri na.
Te Yàlla jox na pexe doomu aadama. Lu tax? Parce que lu tax faj am, science ko indi. Te bari na loo xamante bi ci at nga koy liggéey, at ba at nga ko mën a joxe nit ki pour mu faju ci. Kon lii ma lay wax nii, boo koy def aussi, fexeel ba xar bi ne la wóor ne muumuwul. Moo taxal ñu jox la testé boobu. Ñoo xamee ne muumuwul. Bu wextaan boobu passé ba tey, wextaan bi nga ñëwaat ci, am na ñoo xamante ni problème mu biir bi metti dañ koy dëkke.
Waaw.
Pape, gis nga wextaan boobu, boo ci naanee donte benn guux la, Yàlla mën naa saafara sa biir bu metti boobu.
Ak at boo mënti am.
Waaw kay.
Te nee ñu biir buy metti par exemple baaxul ci góor.
Baaxul ci góor, très bien. Baaxul ci góor. Ci maanaam ci góor la gën a bon.
Waaw, mais baaxul daal.
Waaw, baaxul Waaw.
biir moom. Góor comme jigéen.
Ko jigéen sax dañuy wax ne moo tane.
Waaw.
Ndax xam naa daal baaxul ci góor.
Waaw.
Waaw, su ko defee nag.
Léegi noo koy jëfandikoo pour booy pour faj sa biir buy metti?
Moom ba tey mën nga ko def Waaw, kuy pour faj sa biir bi metti, da ngay ut ndox rek.
Waaw.
Lu toll ci kaasu ataaya. Toq ko ci ba tey ñetti gut. Naan ko benn yoon, soit nga naan ko ñaari yoon, soit nga naan ko ñetti yoon. Waaw, ndax mu tool moo gën. Bépp naan booy naan rek, nga def ko trois fois mooy gën.
Waaw, mu bañ a doon pair.
Waaw.
Mu nekk lu impair.
Ok, très bien.
D'accord, dootoo ama di nga tàggoog méttitu Macha Allah.
Da ngay tàggoo ak métitu biir. Bi si topp mooy, Pape, gis nga ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu suuf te ragal ñu tubb seen tànk.
Ñiy jaay ay suuf ak yooyu.
Ñuy jaay suuf ak ku nekk ci bureau, maanaam bureau, wala ku nekk ci compagnie boo xamante bi xeex bi dafaa bari.
Waaw.
Nga ragal ñu njabar la.
Waaw.
Wextan boobu, tooyal ko sa tenq yi, mooy sa tànk yi fi muy tegu.
Fi ngay doxee.
Waaw.
Mooy fu xonk fi.
Fu xonk fi, très bien.
Ah.
Tooyal ko foofu, bàyyi ko ba mu wow, nga xool ba xam ndax nit Waaw.
Déet, expliqué waatal. Wextan wi ngay jël.
Wextan bi ngay jël.
Waaw.
Nga toj ko ci sa tànk yi. Fi ngay doxee.
Nga tasaare ko ci daal.
Waaw.
Ci ñaari tànk yëpp.
Ci ñaari tànk yëpp.
Aha.
Ba mu wow.
Waaw.
Jeex na, waaye bu mu la romb ci bisu Tabaski boobu. Da nga fexe boo koy def, da nga am matuk def ko ci bisu Tabaski boobu.
Maanaam boo rayee rek. jëlal wextan wi def loolu.
Boo rendee rek Voilà, boo rendee rek defal loolu.
Léegi da ngay toog téye say tànk rek, doo ko teg ci suuf.
Waaw.
Ba wextan wi.
Waaw, bu la neexee sax mën ngaa teg ci suuf, waaye na wow rek.
Ba wextan wi wow.
Waaw.
D'accord.
Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax.
Kenn du ci sa tànk.
Waaw, képp koo xam ne dafa jóg ngir tubb sa tànk ngir indi la musiba.
Waaw.
Boo moytuwul dina am musiba moom.
Macha Allah.